Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, tey dañuy waxtaanee ci ñett. Mooy lan? Mooy al islaam, al ihsaan, al iman. Mooy ñett yi: islaam, ihsaan, iman. Ñu ne islaam mooy lan? Mooy képp ku ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, dugg nga ci islaam. Kooku mënoo ko génne ci islaam. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kooku mooy dugg na ci islaam. Waaye iman ñëwagul, des na. Ixsaan nag mooy lan? Ixsaan moom moo nekk ci diggante islaam ak iman. Bu di nit ki ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah rek, ixsaan moo dox ci digganteem ak iman. Léegi ixsaan mooy buñ ko la ni ko Jibril indee, mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu, mooy nga jaamu Yàlla ba mu mel ne da ngay gis Yàlla. Mooy lépp looy def rek nga xool ci Yàlla. Bu waxtu julli jotee nga xool ci Yàlla nga julli. Bu nit ki naree fen, mu xool ci Yàlla mu bañ a fen. Bu naree naan sàngara, mu xool ci Yàlla bañ a naan sàngara. Maanaam yooyu moom moo lay conduire, moo lay yóbbu ba fi nga xamante ne moom mooy al iman. Iman nag, su ma ko doon définir tey, mooy dafa mel ni nga jël benn montagne. Boo jëlee montagne, islam moom moo nekk ci départu montagne bi. Fu montagne bi tàmbalee, boo taxawee foofu rek, boo ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah rek, yaa ngi taxaw ci foofu, yéegagoo ci montagne bi. Yéeg bi nag moom mooy ixsaan, ngay yéeg ndànk-ndànk. Des fois nga ñëw ba ci digg montagne bi rek nga xawweekuwaat, parce que egg goo imaan. Imaan nag moo nekk ci sommet bi. Waaw, montagne baa ngi nii, yaa ngi fii taxaw, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, yaa ngi taxaw fii, waaye yaa ngi yéeg ndànk-ndànk ndànk-ndànk. Waaye imaan nag mooy fii, mooy ci cat bi. Boo eggee fii nag, mooy yow da ngay dugg àjjana sax te deewugoo, ndax dootoo mun a def bàkkaar. Lépp lu Yàlla tere dootoo ko mun a def. Mais nag egg fii, jóge islaam, egg dem dem romb ixsaan, ñëw ba imaan fii, moo jafe lool. Ñu bari dañuy ñëw ba fii rek daal di xaweeku daanuwaat, mais duñu egg fii. Imaan moom moo jafe. Léegi nag imaan lan moo la fa yóbbu? Mooy ixsaan, mooy jëf ji ngay jëf, ngay jaamu Yàlla comme si que yow yaa ngi koy gis, nga koy jaamu, di yéeg ndànk-ndànk, di yéeg yaa ngi ndànk, ba egg foo xamante ne léegi da ngay dem ba yéeg ba egg ci ixsaan, ci imaan. Ba eggee imaan nag, c'est fini. Boo fi eggee ci cat bii mooy imaan, taxaw foofu, wala yu Yàlla ngay doon. Mënatoo def bàkkaar, mënatoo def lu bon, ndax imaan bi fii ci biir xol, ci biir lay nekk, ci biir. Lu bon dootoo ko mën a def, dootoo mën a saaga, dootoo mën a naan sàngara, dootoo rate waxtu julli, dootoo njaaloo, dootoo lépp lu bon dootoo ko defati, ndax imaan boobu moo jafe. Moo tax Yàlla mu ne wa kaana bil mu'minina rahima, maanaam ëllëg yawmal xiyaam, ñeel jullit ñi yërmande suñu borom, ñeel ñi nga xamante ne imaan, ñi am imaan, am ngëm seen biir xol, am ko fii, moo ñu egg ci sommet bii. Yàlla nee na sama yërmande ñeel na ci ñoom, ñooñu dama leen di yërëm, dama leen di yërëm. Wa kaana bil muminina rahima. Donc egg foofu moom moo jafe. Imaan xol la, nit dina gëm ci làmmiñam te xol bi gëmul. Moom moo tax Yàlla di wax ci Alquran: iza jaaka al munafiquun qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaasibun. Naafiq yi dañoo wax gëm nañ yonent bi ci làmmiñam, ashhadu anna Muhammad rasulullah, waaye seen biir xol fii ay naafeq lañu. Imaan bi amul, amuñu imaan. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim, dañuy wax seen làmmiñ loo xamante ne nekkul seen xol yi fii, gëmuñu ko, gëmuñu ko. Waaw.
Ndax lu ñu wax duñ ko jëfe, gëmuñu ko. Waaw, gëmuñu ko. Donc ñett yooyu laa leen indiloon, mooy islam, iman, ixsaan, iman. Iman nag, Yàlla nañu Yàlla may ñu egg foofu ci sommet bi, ci sommet montagne bi. Yàlla nañu Yàlla may ñu egg fi. Boo waxtu boo eggee fii rek, mooy yow sa iman mat na. Mais egg fii nag dafa jafe. Islam, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, dugg nga ci islam. Léegi nag ixsaan, yaa ngi def ay effort di jéem a jaamu borom bi, di def ay effort. Des fois nga def nii bay waaj a egg ci digg bi rek nga daanuwaat, mais egg go iman. Boo eggee iman nag, dootoo mun a def lu bon, lu xaraam mënatoo ko def. Yàlla rek ngay gis, Yàlla rek, Yàlla rek. Day mel ne da nga nekk ak Yàlla, parce que dootoo def lu bon, dootoo def lu xaraam, dootoo njaaloo, dootoo zina. Te Yàlla mu ngi wax ci benn xadis, Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ci benn xadis, ëllëg yawmal xiyaam, yaxruju min an naar man kaana fi xalbihi misqaala darratin min al iman. Maanaam nit ñi buñ demee safara ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla dinaan génn leen ki nga xamante ne am na toq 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 iman, au moins sax toq toq iman amoon na ko, génne leen ko, génne leen ko biir safara, mu génn, mu daal dem. Mu ne kooku mooy mu'min. Waaw, maanaam ku amoon toq, parce que dugg na safara, mais au moins sax yóbbaale woon na benn toq iman, benn toq gëm-gëm ci diine ji, benn toq. Yàlla mu ne nañ ko xool, nañ ko génne. Allahu akbar, macha Allah. Donc Yàlla nañu Yàlla may ñu am iman, Yàlla nañu Yàlla may iman, Yàlla nañu Yàlla may iman. Xam naa fii lañ koy yemalee rek. Xam naa nag bi ci topp, suñu darsa beneen bi ci topp, moom mooy nekk insha Allah ci Yàlla kim ñu joxoñ muy Rasulullah. Atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi, ndax topp yonent bi dëgg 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 mooy topp Yàlla. Dinañ ci ñëwaat ci vidéo bi, beneen vidéo bi insha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.